Jërë ngeen jëf. Secteur 2 ba nekk ca kaso bu Cap Manuel, bu ngeen fa demee, fa la Cheikh Yérim Seck nekk. Journal bi nañu fa ñu ko denc di cellule ba, ñetti nit ñoom ñoo fa nekk. Yéen kay bi di Observateur xëy ci dellu siwaat, xañu xëy ñu xamal ne procureur bi noppi na ngir ubbi enquête ci mbiri Cheikh Yérim Seck. Yamu ca leen, ndax mi nga xam ne parquet ba la muy xaar moo di plainte bu tukkee ci journaliste bi jëm ca ñoom. Cheikh Yérim Seck ki mu amaloon ay jafe-jafe ca na ma ko waxee, kenn ca di Jaaji Njaay. Journal bi Observateur xëy ñu xamal mooy kan, ay jaar-jaaram ci wàllu prison, fa mu dooree ak it fi mu yegg ak ñi muy liggéeyal, ni ñu gisee ci doxalinu Jaaji Njaay. Loolu lépp mi ngi ci yéenekaay bi di Observateur. Beneenub yéenekaay bu nekk ci meneen mbir moo di Sud Quotidien. Omar Sarr ma demoon démb ca kanamu gendarme ya, ca la Sud Quotidien xëy dellu siwaat ak ñun. Yéenekaay bi dañu la ko fa yóbbu moo di coowal suufu su mbaan si tax journal bi jàpp ne Omar Sarr delluwaat na ca fi nga xam ne moo di mbaan. Ma dem ci la Sénégal, wax ci meneen mbir mu nekk ca kanamu yoon, mu di mbirum Karim Wade. Journal bi nañu loolee cour répression enrichissement illicite fa mu fas yéene woon a jafandu sukkandiku ngir sonal Karim Wade, dafa mel ne ma ngay naax saay. Mu di lan? Mbiri Dubai Ports World ak li nga xamante ne loolu lañ ca wax. Ki nga xam ne moom Dubai Ports World mi ngi xam le ne Dubai Ports World bu dee 100 la, ñoom ñoo moom 90 ya, maanaam 90% yi ñoom ñoo ko moom. Loolee tax na journal bi nañu gars yi cour répression enrichissement illicite booy boo ñu wuti feneen fu ñu jafandu, ndax la ñu doon jiñ Karim Wade ne moo ko moom, loolee am na leneen loo xamante ne ji amu ca. Journal bi yamu ci, ndax mi nga xamal ne banque bii di BMCE foo ñoom it fas nañu yéenee weddi li nga xam ne loolu la ñu wax ne yëf ya Karim Wade moom moo ko moom. Ki moom réew mi di Macky Sall, njiitu réew bu Sénégal, gisee na ak Barack Obama. Yéenekaay yu bari xëy ci dellu siwaat, doore ko ak Libération ak Populaire yi ñu xëy xamal kii di Macky Sall ba mu jano ak Barack Obama, ana kon lan lañ doon waxante. Le Quotidien nañu seen wax ja weesul, Macky Sall dem na fa becc fa ay doléances yu dul jeex, lu ca nekk mu wax ko Barack Obama ni ay doléances. La yéenekaay ci xët mu njëkk ma, Macky Sall di fa xamle ne ñëwuñu foofee ci Amérique ngir di tàllal loxo di yalwaan. Noonee la ko waxee Barack Obama. Populaire moom xëy ñu wax ci leneen, moo di lan? Mbirum góor jigéen yi mu fi soulevé woon démb, di xam le ne góor jigéen yi daje nañu ci hôtel bu nekk ci Ndakaaru ngir waaj ay pexe dem ci député ñu wotal leen ab loi boobu dafay daganal ak ngóor jigéen. Journal bi di Populaire xëy ci dellu siwaat ne ñu loolee yëf ya du yomb. La tax yéenekaay bi nañu bokk na ci député yoo xamante ne ji noppi nañu di xam ne bis bu ñu fa ñëwee danañ dégg seen ngën gi nopp, moo di lan? Taxawal loi buy tere ak ngóor jigéen. Waa Jamra moom la ñuy sàkk ba tey. Populaire moo ñuy wax mooy tey jii ci àjjuma ji, imam boo xam ne sëlmal nga sëb julli, sëb xutba ña ngi ko jëmale ci ngóor jigéen ak li nga xamante ne loolu la mën a indi ci réew bu Sénégal. Ci gàttal daal, bu député yi xalaata mukk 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 daganal ngóor jigéen googee. Enquête dina kay ñëw ci woyle wàll, waaye gis ca leneen, moo di lan? Député yi ci Assemblée nationale ak lobby yeeg ni ñu leen di mënee ëppee doole, ñu ci bëri ci député yooyee xaalis la ñuy bañ a gis. Boo leen joxee xaalis, loi boo leen woteloo danañu ko wote. Ca ñooñee ca député yi, kenn ma ngi cay leerlu, mu di Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Nee na li ko leer ba leer moo di kenn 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 ñemewut a ñëw di ko jéem a corrompre baa nga koy def loolu leneen. Ci leneen looloo laay wax, mu di lan? Wàllu tàggat yaram ak waa sport mi xëy dikk ak ñun ci remaniement boo xam ne Alain Giresse fas na ko yéene amal ci biir gaynde yi. Journal bi nañu bu ñu moytuwul ay bopp dina wadd. Ñan la seen bopp nar a njëkk a wadd? Ñan lañ nar a njëkk a génne ci équipe nationale bu Sénégal? Yéenekaay bi xëy na ci dellusiwaat, mu di waa sport. Tous les sports moom xëy ñu xamal ne bu weesoo lool nag, am na fu ñu war a mën a teg suñ gët, mu di lan? Gaynde yi nga xam ne ñoo war a yor équipe nationale bu Sénégal. Journal bi xëy ci ak ñi ka ca njëkk moo di Abdoulaye Ba, keneen ki Ibrahima Touré la, kii di Pape Modou Sougou ak it Pape Ndiaye Souaré. Journal bi nañu ñii koy bu bàyyi leen xel. Stade yéenekaay nañu ki jara bàyyi xel dëgg mi ngi nii, Sadio Mané. Sadio Mané, journal bi nañu mooy dooni meneur de jeu bu gaynde yi Sénégal. Ba tey ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñoo ngi fa kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo ci Amsatou Fall, ma ne woon jamono directeur technique national, muy xamle ne lu aju ci mbirum Sadio Mané, li leer ba leer moo di mooy dooni leader technique bu équipe nationale bu Sénégal. Ma bàyyi football bi ci àddu jëmee ci wàllu lamb ak sunu lamb mi ñu xëy xamal ne combat Baboy ak ki nga xam ne moom moo di Bombardier ci Bercy la ñu koy bëree, weeru juin foofee la ñu koy bëree. Observateur nañu yëf yi yombul woon de, ndax lu toll ci 393 millions moom la ñu ci def ngir leeral loolee. Ma delluwaat ci sunu lamb, fekk fa ñaari mbëri ak seeni kaddu. Ka njëkk kaddu ga moo di Bombardier. La mu xamle moo di bu demee Bercy, buy ñëw ndam lay ëndaale. Baboy tontu ko ne ko combat bi sama bakkan laa ci teg, bu ko jaree dinaa ko teg, waaye combat bi kon du ma ko ñàkk. Mapenda Seck mi jot a ñàkk gum ñeenti jabar ba tax ñu ay commencé koo gaafal. Mapenda Seck xëy na ci Observateur di leeral, nee na ñeenti jabar yi mu tàggool yëpp, moom Mapenda mooy wax, du kenn ci koo xamante ne ji moom moo ñëw ñaan ko baat, déedéet. Nee na ñeenti jabar yëpp moom Mapenda moo leen fase. Mi ngi ci Observateur. Jërëjëf.